Àdduna jaralu ma may def loo xam ne ëllëg dinaa taxaw ak sama borom ñu naan ma dërëm bii fan la jóge woon. Loolu àdduna jaralu ma ko. Musuma jël dërëm bu ma moomul ci àdduna, musuma koo def te duma ko musa def abadan, parce que amul lu ko jar. Te yéen it ëllëg bu ñu Yàlla dénkee réew mi ñu ànd ak yéen di liggéey, bu leen dara jaral ngeen jël xaalis bu ngeen moomul, rawatina rek alalu mbooloo. Li ñépp bokk ba ko fa la tudd.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di la ñaan jàmm te di ko sàkk ci yéen. Bu dee yaa ngi doog si daan te abonné ko, maa ngi lay demandé nga abonné. Bu dee like ko vidéo bi nga like ko, ndax like vidéo bi mooy tax YouTube gën ko mën a jàllale. Kon like vidéo bi boo ko mënee partage nga partage ko. Kon ni ngeen ko gisee rek vidéo boobu, comme ni ngeen ko gisee rek, Ousmane Sonko ay waxi tayam ak ay waxi démbam ñoom ñaar ñoo bokk. Ndax li mu wax avant muy nekk premier, avant muy yor réew mi, soo ko xoolaatee di nga ko gis. Jafe na nag nga gis ab politicien boo xamante ni ay waxi démbam ak ay waxi tayam ñu bokk. Non, non, Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xamante ni amul morom ci politique. Dama koy faral di wax, amul morom ci politique. Ousmane Sonko mooy politique bi gën a mag ci histoire Sénégal. Ousmane Sonko mu nekk koo xamante ni Yàlla da ko may lool, waaye nag am ñu koy critiquer naan moom nangam fi nangam. Démb gis nañ Bougane mu toog seen TFM émission Faram Facce di fa wax naan dafa yor benn montor boo xamante ni mën naa garanti ak kër. Loolu la wax comme exemple daal, montor bi daal mën naa maanaam daal njëgu kër lay jar. Montor ab benn montor boo xam njëgu kër la jar. Wax yooyu mu wax sax, wax yooyu xawma ba xam dëgg la, xawma ba xam day wax, man loolu moom leeruma. Mais montor bi bu nekkoon dëgg la sax, bu nekkoon montor bi mu wax dëgg la, léegi montor boobu njëg gi nga ko jëndee, moom mu defoon ko ci Sénégal, bu dee moom Sénégal ñor na ko, gëm sa bopp gi muy woote, njiital gëm sa bopp gi muy woote, bu dee ñor na ko mu def ko ci Sénégal. Kon Sénégal ñoru ko. Kon lu tax ab safay génn yor benn sac, moom mu ne sac boobu 3 millions la jar, di critique ne gars yi ne yàq xaalis réew mi. Yow Bougane Gueye, kan moo la xamal ne ak ab safay sac bi mu yor 3 millions la jar, ak bu doon sac bi yor 3 millions sax, yow soo yoon nekku ci sac bi, ndax parce que yow xamoo ba xam Asta Faye fu mu ko jëlee, ndax Asta Faye ku la leeru ba xam Bassirou Diomaye Faye moo ko jox xaalis mu jënd sac bi, leerul. Moom mënoon naa yor saabu moom, ndax moom bi Bassirou Diomaye Faye faloo rek lañ xam Absa Faye. Absa Faye moom ñu bëri xamuñu ko woon, ba Bassirou Diomaye Faye nekkee président rek lañ xam Absa Faye, ñu bëri ba sama classe bi ñu bëri si lañ ko xamee. Moom nekkoon nag keneen ku maanaam daal avant ñi koy xam, mën naa mu nekkoon ci leneen. Waaw, kon wa saari wax yooyu sax dafa dina jutu solo yu bëri sax, waaye liñ ciy wax la mooy Ousmane Sonko ku ko bañ da ngay sonn. Am na ñu toog ci réew mi di critiquer naan ay defuñu fi dara, defuñu fi dara yu demee noonu. Loolu ay kii la, ndax moom Bougane Gueye Dany, Bougane Gueye, yow bu nekkoon Ousmane Sonko dong yow doo jël réew mi. Maanaam Ousmane bu nekkoon yow dong du doo jël, ndax yow bisu élection yi jàll sa carte war na mën a waruloo Ousmane Sonko. Cheikh Yérim Seck ñëwal, Cheikh Yérim Seck sa carte war na mu sànniloo ko Ousmane Sonko. Muy kan nu koy waxatee, Maïmouna Ndour Faye, Maïmouna Ndour Faye waruma yow sa carte sànniloo ko Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye. Yéen ñi sooloon ci Macky Sall, yéen ñépp war na mën a seeni carte keneen ngeen ko woteel. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a toog di critiquer, yéen mënuñu fi Ousmane Sonko, ndax parce que ñun ñi ko fal, ñun ñi dem ba fal ko, yéen du yéen a ko fi jëlee, du ay kàddu moo ko fi jëlee. Non, non, li ko fi mën a jëlee, li ko fi teg, li ko fi fal kii ko, maanaam li nga xamante ni moom moo ko fal teggu ko. Ousmane Sonko nag moom Yàlla moo xamante ni Yàlla mooy def li nga xamante ni moom moo gën, ndax xëy na Bassirou Diomaye Faye yor réew mi moo gën ci Sénégal. Bi yàggul gis nañ Maïmouna Ndour Faye toog 7TV naan Ousmane Sonko mënulu ma dara, bu dee sama télé mën naa am yeneen système yu ma jëfandikoo yu demee noonu. Moom Ousmane Sonko lijjantiwu la. Maïmouna Ndour Faye dama la koy wax, Ousmane Sonko bokkut ak Macky Sall. Ousmane Sonko bokkut ak Macky Sall mi nga xamante ni loo wax mu tëj la, loo wax mu tëj la. Maanaam ñun dañoo ñëw ci réew mi pour defar, ñëwuñu pour yàq ak ci tëj, ndax ay tëj amul njariñ.
Kenn ku ne mën ngaa wax la la neex, lijjanti woon la, waxal lu la neex nag, waaye boo fexee loo xamante doo ko wax nag moom du jaagi ne Ousmane Sonko moo lay tëj wala Bassirou Diomaye Faye, yoon moo lay tëj. Maanaam jëmmi programme bi nga xamante ni moo fi Macky Sall tegoon moom lañ dindi. Waa Pastef ba ñëwee programme bi fi Macky Sall tegoon moom lañ dindi. Xaw Macky Sall moom ba fi nekkee ba waxee moom Macky Sall moo la jàppal boppam, ñu xam ne nguur gi moo la jàpp, mais loolu nag amutu fi. Ku fi wax loolu du tox nag ba yoon déglu say kàddu, moo xam ne li nga wax yoon nekkul yoon, yoon mooy yónnee ay ndaw ñu jël si la, ñu ne yow li nga wax foo ko teg. Ku weddi laajal Bah Diakhaté ak oustaz Cheikh Ahmed ñu koy waxatee Tidiane, ban fexee loo xam ne waxuñu ko, yoon moo dal seen kaw, laaj leen li ngeen wax foo leen ko teg, àtte leen. Waaye Ousmane Sonko jàpp leen, président Diomaye Faye jàpp leen, ñu xamee ko noonu. Kon yoon kon bu ne kon si jàpp rek Ousmane Sonko moo la jàpp wala président Diomaye Faye, non non. Yoon yéen dafa am yoon boo xamante ni yoon mooy xool li nga xamante ni mooy kii, yoon mooy régler mbir yi. Ndax Ousmane Sonko mënuñu koo xool premier ministre moom muy lijjanti ñuy wax ci média bi, lijjanti wu ñuy wax ci média bi, kuy wax ñaaw yaa xam yaa ngi yoon. Kon Bougane Gueye Dany moom nag comme dafa bëgg Ousmane Sonko tëj ko, mais Ousmane Sonko du ko tëj. Boo fexee nag dof dof ba wax fi loo fa wax nag moom di nga sant Njaay, dinañ la yóbbu ca giri ba yóbbu la, waaw, dinañ la kii, ndax moom moo nit ñi kat, ndax Sénégal dafa nekk réew moo xamante ni ñëpp ko bokk, lu ñëpp bokk nag dañ koy rafetal, mais bul ko ñaawal. Doo toog ci ay plateau di wax loola neex, di wax loo saf ba kenn du la tëj wala kenn du la def dara. Loolu amul Sénégal, loolu amoon na Sénégal la bu njëkk, mais amutu fi. Li ko naqari nag mooy Sen TV daal ñu fay impôt. Sen TV ku ne xam ne ne ba fi Macky Sall nekkee daal ñu fay impôt, TFM noonu. Ñooñu nag li Bassirou Diomaye Faye toog xam ne Bassirou Diomaye Faye moom nguuru dëgg dong la, li ko Ousmane Sonko waxee, jub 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 jubal jubbanti moo fi am. Ku fi jub jub jubal jubbanti kenn naxasaytu dara. Ñoom nag ba Bassirou Diomaye Faye toogee xam ne li ñuy def du yoon, si lañ tàmbalee fay impôt. Ndax ñoom dañ naa ñàkk fay impôt ñuy wax lu dëgg. Seen média yooyu kon xam ne lu duñ wax dëgg, TFM duñ wax dëgg, journalisé yi ne ko noonu. Ñu fi wax dëgg laarmaa la muy Walfadjri. Walfadjri moom dëgg la leen xamee, ndax loo tax Macky Sall ku wax dëgg la mu jàpp la, mu jàpp la di tëj la. Kon ñoo leen di jaajëfal bu baax, di leen jox beneen ndaje. Asalaamaaleykum.